Mbokk yi, 199 000 waxtu fekk 171 000 simili fii ci nag ci rajo télévision bu Refuma. Kon nag mbokk yi, tey nag jeudi, nu riir rek dem foofee ca Palais de la République, xool yi lan mooy la fa bees. Ñaareelu xaaju xabaar yi danañ ko bondal, def ko këru yéene kaay yeex bébé Aliou toftal ci itam loole di doléance askan wi. Nu ubbi ligne bi 00,37 11 ci waxkaay bi tontu ànd ci jàppandal gi nag Décoré Diop.
RFM daal.
Voilà, jërëjëf. Kon Décoré Diop, nu dem foofee ca Place de la République, fekk sama naatangoo muñal, donte jàppandi na, mi ngi ci ligne bi. Voilà, waaw, allo, allo muñal.
Allo tonton.
Waa muñal.
Waa tonton nag, bi ngay ñëw net la ñuy doog a joxe départ bi, tonton. Ndax départ bi tey, tonton, fii ci Place de la République. Tonton, Macky Sall mook gouvernement am dañu d'accord que ni juboo que ni tey dañuy daw.
Daw.
Waaw, gouvernement bi yëpp, tonton, départ nañu.
A départ.
Tamba lañ jëm.
Ah waa, ma ne muñal nag, dana baax nu xam nag seen daw boobu lan lañ ci jublu, daw ak tànk wala daw ak oto.
Xam nga tonton, barki Dembo Ndiaye, Macky nee na. Tonton, même conseil des ministres bi dañ koy soppi, dem ci région yi di ko fa defe ji. Léegi nag départ nañu, nee nañu jëm Tamba, danaa dañuy cokki cokki. Xam naa maa ngi tey topp.
Waaw, xam ngeen nag mbokk yi, fi mu nekk nii li nu mën a jàppandi ci loolee nga xamante ne bees na ci réew mi, donte nag léegi dañuy yaatal ne tey par exemple Tamba, ëllëg Thiès, gannaaw ëllëg Ndar, feneen ak feneen ak feneen. Kon ba fi ñuy wax ak yéen, muñal nee na gaañ a départ nan tam ma nga leen di topp. Kon nu xool muñal fu nu toll. Allo muñal.
Allo tonton.
Waaw muñal.
Tonton, boo mu dee woo commandant chambre ak kii sapeur pompier yi.
Ah waaw, kon ñoom daanaka ña ca xaw a dem ardo jege na wala bokk.
Tonton, ña nga jëm ñaajo.
Ah, nu ngi tollu jam ñaajo.
Ñëpp a jëjëng.
Ah, arrêté nañ kon.
Kenn mënatul dem.
Ah waaw, kon mbokk yi, noo ko déggandoo tey, wax ne nag lu waaye di sumb na fekk nga mën ko, waaye nag xam nga ne toog ay année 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 mosuloo def sport, vraiment boo ko bëggee sànjaafu mu jàpp la.
Voilà tonton, entraînement dañ koy pare.
Waaw, ma ne muñal, est-ce que côté yooyu waa def mel na ni kon caserne bu Tëngéej gën a jege.
Parce que normalement sapeur na gaaw ñëw, parce que ñëpp a ngi jaaxaan, amul ku jaaxaanul, ñoom ñëpp ñu nga ne laaj mu ne jam ñaajo la ñu yem.
Waaw, kon muñal, nu ngi lay bàyyi.
D'accord.
Voilà, ak ba fu sapeur yi man di toll rek. Voilà, kon mbokk yi, ñu jàpp ne gis ngeen ñoom noo ko sooke, gis ngeen it fanu gaare fanu yam, danañu xam ne jam ñaajo fanaan séparé Ndakaaru ak région yi. Voilà, kon ba tey génnoonu Ndakaaru. Kon mbokk yi, nu dikkaat fii ci biir studio bi, ànd ak bébé Aliou mu jàngal nu këru yéene kay yi.
Astafirullah, astafirullah. Mbokk yi, salaamaaleykum. Ñu dëkk rek ci kër yëglekaay yi. Kër yëglekaay day bu ñu ciy njëkkee mooy aéroport Léopold Sédar Senghor. Ubbil yéenekaay bi bu ko tay, nee na day ay milliards yi milliards moo ne meng ne menteng. Yéene kaay bi di njaaxu moo ko biral de, te ne day milliards yi nga xamante ne day moom moo génn ci aéroport gi, ñu ko doon encaissé day benn société day bi nekk bitim réew la. Milliards yi day ci ay compte, nekkul ci compte réew mi de, ci compte ya nekk ci Amérique ak Suisse day lañ ko doon dëxin. Nguuru maître weddi te ku ne xam ne day doomam taw weddi moom day moo doon saytu loolu. Moo tax yéene kaay bi ne milliards ya ñu fa jële kenn xamul nu mu toll. Moo tax yéene kaay bi di tooxi doona ne xanaa dangaa yëgul li xew gouvernement Macky Sall. Kaso boo dem ci réew mi, ña ngay defaraat ay néeg pour am ay gan yi ñuy tertu, ña ngay réfectionné, di yokk mbóot, di yokk mat, di yokk fel, di yokk salte, ngir day sàcc yu bees yi fas yéene day dem defi foofu seen hôtel zéro étoile. Yéene kaay bi ne ko loolu moom wax ko ca kaw, ndax day yéene kaay bi nee na ñetti agent, ñetti alkaati yu dikk nga xamante ni day ku doon def ñoom be waa dikk lay topp. Yéene kaay bi nee na ñetti waa dikk la ñuy topp de, ñoom ñooy topp ñooy def ñoom be ñoom ña la ñuy topp, ndax day extorsion, maanaam bakkan ca kon bakkan njëkk ma xaalisu jàmbur, sàcc toje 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 bu am degré 70 moom la ñu doon def. Yéene kaay ba teg ca 22 morts ci gouvernement maître weddi, 12 ans, 22 morts ci 12 ans.
Ak yeneen ak yeneen, terrain yi ñu sàcc, mbir yi ñu sàcc, oto yi ñu tone, kër yi maaxa lu nekk ñu def ko. Nee na ñoo yey tabaxaat yeneen. Ñu jeexale ci yéenekaay bi di cuqale. Waa ji day lañ doon dégg sens contraire, dañ doon dégg góor guy maltraité jabaram, waaye day waa ji moom ci boppam la jabaram di maltraité ba fu mu toll nii neen day fàq sax daw kër ga. Kuy fàq sa kër ndax ragal sa jabar. Abajuro douloureuse lecture.
Voilà, jërëjëf. Kon bébé Aliou on jaaraama. Xanaa kon mbokk yi, 00,37 11 00,37 11. Salaamaaleykum, ni jël ki jëkk doléance askan wi. Allo.
Allo.
Waa frère, na nga def waay?
Ça va.
Nu ngi lay ziyaara.
Bien.
Waa, dégg nga jamono yi dëkk beex yëngu-yëngu yi ak mbiri porno boobu nuy wax, daanaka fi mu ne nii xaw naa lëmbe daal askan wi.
Waaw grand, man xam nga loolu moo ma métti quoi. Ñuy wax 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 fii ma maquillage dafa ko fi sax 2 weeram sax motagul ci réew mi. Ku nekk naan ah, ñi naan ah, defagul li, defagul li. 2 weer ku taxagum 2 weer ci réew ndax ngay régler lépp? Dafa mun a def xaalis ku nekk sa xaalis sa poche.
Waa, loolu moom dëgg la, li nga wax dëgg la, mais aussi tey waxuma ci wax boobu daal, damay wax ne daal par exemple li nga xamante ne lu mën a yàq askan wi la, muy mbiri caay-caay yi nga xamante ne daanaka nu ngi koy jëmale ci wàllu vidéo wax yooyu, foofu laay waxee daal, ak ni mu yëngale dëkk bi.
Marème Faye soxnaam bu demee marché poisson may jigéen ñi 5 millions, loolu lu ko def problème.
Voilà, kon ma wëlbati débat bi fekk si ko ci li muy wax. Waaw kii frère, voilà, donc gis na na bagage boobu, maanaam 5 millions yooyu nu wax ne daanaka ndaw si maye na ko, loolu lu baax la. Te it aussi di nem ko askan wi, di wàcc dem ci banlieue bi, dem feneen ak feneen ak feneen ak feneen, loolu lu baax la. Ana naka nga ko mën a jàngatee ngir gën koo mën a yaatal?
Ni ma ko mën a jàngate daal, man gis nga si ngom dajji nga am ni ma gënalee kii beneen si ngom bi.
Të kii allo frère, xam nga sànq maa ngi jëkk di la laaj beneen as mbir, nga fexe ba andi ma ci beneen as mbir encore, ma duggaat ci mbir moom, nga bëgg a génnaat ci mbir moom di dalal ci beneen mbir.
Grand, li nga wax dëgg la, dajji nga am dafa war dellu si.
Voilà, kon mbokku commerçant yi, ñu ngi ñaan ci loolu di bëgg-bëggam, bu ngeen ko mënee delloosil, ngeen delloosil ko ko. Voilà, kon foofu la ñuy taxawee ndey. Kon jërëjëf booy, merci.
Mais fàttewoo affaire ba.
Voilà, nu joxante kon dig daje. Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Mbokk yi, ne woon fa woon la woon, Orange dikkati na ngir sakkanal seeni poche. Yéen ay abonnéem, tudde ko forfait sakkanal. Bu dee Orange prépayé nga, jëndal crédit 10 000 mbaa 20 000 wala 50 000, tapé #177# rek nga mun a tànn sa numéro préféré booy mun a woote weeru lëmm, muy guddi di bëccëg. Bu weer bi motee nga dabbaliwaat ko, jëndaat forfait sakkanal, defaat #177#. Bu dee nag Orange School nga, sa forfait sakkanal 10 000 francs la, ñu may la 150 SMS. Yow it nga tapé dièse 100.